Asalaamualeykum mbokki lislaam, mbokki taalibe yi, ku dégg kàddu gi xam ni nitu Yàlla bi moo woote, jàmbaaru lislaam bi, doomu rasulillahi bi. Kooku moom mooy kan? Chérif Cheikh Naama Haydara, xalifa Cheikh Cheikh Saad Bouh, xalifa général des Khadres. Ginnaaw maamam Cheikh Cheikh Talibou, moom mooy première sët bi njëkk a taxawal ziyaara, fas yéene ànd taalibe yi ngir ziyaare waajuram bu baax boobu, Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz, doomu Cheikh Talibou. Di ci woo jiitu réew mi, président de la République Moussa Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ak membre gouvernement bi. Di ci woo njabootu Cheikh Cheikh Fadal, di ci woo njabootu Cheikh Cheikh Saad Bouh, rawatina njabootu Cheikh Talibou yooyu, ànd ko ak waa Jamaatu Nasri Tariqatul Qadiri. Yéen soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, ñu ngi leen di woo ci ziyaara boobu. Kañ lay doon? Le 3 jàpp le 6 juillet, incha Allahu rabbi 2024. Départ bi di Thiès, jàmm gën Nimzaat. Mbokk yi, bu ko kenn tardé, bisu fajukaayu aajo la, bis bu am solo la. Ñu ngi ciy woo ñépp. Ay Cheikh Naama Haydara, kenn du yow ci mim réew.
Doonu nga sa maam Seydina Mohamed Cheikh Naama.